وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo ak di ziar képp koo xam ne yaa ngi suivre seen bii di Khidma TV ak réseau yi nga xam si baaxoo nañ di ko ci teg. Ku gis jataay bi nag ni mu bindoo nii, di nga xam ne bis bu màgg a màgg la ñu jub, muy bisu Sëñ Abdou Samad Mbacké bi nga xam ne baaxoo na ko di ko defee fii ci daara ji, ngir di ci delloo njukkal sëriñ bi, di ci gën a santaat Sëñ Tuubaa ci tawféex ak ay yéeme yoo xam ne defal na ko ci biir dëkk bi, rawatina liggéey bii nga xam ni bàyyal na ko fi, téel nañ ko fi yàgg yàgg yàgg, nekkal fi Sëñ Matar Mbàkke, muy daara ji nga xam ne moom la nekkal, moom la yor fii ci kër gi. Suñu gisee jotaay bi nag, ñoo xam ne bisam bi ñëw na. Kañ la bis bi? Muy le 21 lay doon janvier, muy 21 fan ci at ci janvier bii ñu jublu nii, ci la doon bis bi. Bu ñu xëyee dinañ ko baaxoo ni nga xam ne baaxoo nañ ko def ci bis bi, muy xëy jàng fi lu toll ci ay limi kaamil, te Cheikhouna Diop ak sëñ daara yi nekk dëkk bi yëpp jiite ko. Dinañ fa lu mu néew néew bëgg nañ fa jàng 28 kaamil, addiyal ko sëñ Tuubaa, ñaanal fi sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool ak sangam yu tedd yëpp, ak ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa tey muy sëñ Matar Mbàkke. Suñ fi jógee, waa ahlu xasida dinañ ko continuer liggéey boobu ak kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp. Buñ nee ne kuréelu xasida nag, ñëpp xam nañ fi ne toll ci dëkk bi 16 kuréel mi ngi fi jàpp 12 kuréel. Sëñ Abdou nag sàkk woon na lu musul am ci dëkk bi, muy ab jaysun boo xam ni dinañ ko taxawal fii sëñ Tuubaa, jàngal ko sëñ Tuubaa, addiyal ko sëñ Tuubaa, ñaanal ko fi moom it mu yàgg fi loolu te wér. Suñ ci jógee ci loolu, dinañ def cérémonie officielle bi ni nga xam ne baaxoon nañ ko def ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, muy monsieur le maire ànd ak préfet ak gouverneur yi ak autorités yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp. Dinañ def cérémonie officielle bi fii ci dëkk bi, fii ci koñ bi, ci daara ji. Ah, loolu nag ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bu ñu nee dëkk bi nag, sëñ Abdou Samad Mbacke ñëpp xam nañ ko ci digganteem ak sëñ Matar Mbacke, muy tànkam di ay loxam di ay léppam, te tàngam lul kenn ci dara dara. Kon bisam ñun waa dëkk bi yëpp nañ xam ni ñoo war loolu lépp, te ñun ci seen jëm bopp ñoo war a taxawu fànn yëpp. Kon ñu ngi ci woo daayira yëpp, bàyyiwuñ benn daayira. Xam nañu nag dëkk bi 41 daayira ñu ngi fi. Liggéey bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko di ko taxawal sëñ Matar Mbacke, ànd koog moom, noonu lañ ko fas yéene àndewaat ak sëñ Abdou Samad Mbacke, ndax ñoom ñaar duñu ñaar, kenn képp la, muy tàng ci lii di sotti ci lii. Kon liggéey baa ngoog, ñu ngi ciy soññi ñëpp, di ci woo ñëpp, di ñaan tas ceeg ndimbal ak tawfeexu sëñ Tuubaa ba nii nga xam ne moom sëriñ bi bëggee woon na ko noonu ñu amee na ko raw. Kon kaddu yi dañ koy jox sëriñ Birane, moom mi nga xam ne moo fi taxawal sëñ Assane mi nga xam ne baaxoo woon nañ ko gis ci liggéey bi, mu ci doon def liggéey bu ama am solo. Moom sëñ Birane Diop mii moo ko fi taxawal, nekkal ko fi. Kon moom lay jox kaddu gi mu soññee ci turu sëñ Assane moomu ak comité pilotage bi nga xam ne ñoom ñoo yor ñoo ñànk liggéey sëñ bi yëpp ci bisam bu tedd bi.
Taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu, di leen yëgal xew-xew boo xam ni xew-xewu Ngaye Mékhé la ak li ko wër. Ndax xew-xew ban la? Xew-xew Serigne Abdou Samad, muy def màggal goo xam ni at mu ne mu def ko, di ci màggal ay waajuram, di ci ñaanal Ngaye ak li ko wër. Kan mooy Serigne Abdou Samad nag? Mooy suñu jëwriñ. Serigne yomb na, waaye Serigne bu mel ni Serigne Abdou Samad jafe na, ndax nekk na ci ginnaaw Serigne Makhtar Mbacké, ñu ànd di liggéey liggéey bu rafet ci dëkk bi. Fu Serigne Makhtar mënul jóg di fa dem, dina ko fa yebal mu teg fa tànkam, taxawal ko fa ba lépp rafet. Amul xaajalewul murit, xaadir, tijaan, laayeen, xaajalewul kenn. Kon bisam bi bu ñëwee, ñu jël ñu dugal ñu ci biir liggéey bi, ñu war a jàpp ci liggéey ba ak mboolem nuñ ca war a jàppe nag, moyen yëpp ñu ciy soññu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi yëpp, muy daayira soxna yi toog, daf naa soxna Ndoye moo ne ci bopp bi ak ñi mu ko àndal, ak daayira xale yu góor yi nga xam ne si ñooy taxaw ci liggéeyal sëriñ bi. Yaakaar naa sax tey jii ñu ngi daayira fii ci kër Assane Diop. Bis bu ne, dimanche bu ne ñu ngi koy daayira te duñ ca yokkat benn yoon. Di ay ndaw nag yu am Pastef, Ñu di leen gën a tegaat liggéey bi seen loxo, di leen xamal ni kat ñun jëwriñ leen joo xam ne dañ ñoo teg ci kanam, waaye teg gi ñu teg ci kanam kat mi ngi doon loo xam ne dañuy ànd ak yéen di diisoo rek, di xool xalaat yi fan la war a jëm, ñu àndandoo liggéey ko. Kon Serigne Abdou Samad teg na liggéey bi ci suñu loxo, teg ko ci loxol waa koñ bi yëpp, muy koñu Njóob bi ak Ngaay Jaañ ak Angal ñi ko séq. Ñooñu nag ñooy woo waa dëkk bi yëpp ñu ànd màggal màggal gi, di woo waa tund wi ñu wër ñu ànd màggal màggal gi. Kon yal nañ ci Yàlla defar lu kowe suñuy njort, defal ci lu kowe suñu yaakaar, ci barkeb suñu mag ñi. Di sant sëñ Modou Mamoun mi nga xam ni mi ngi suñu kanam, bu nekkee suñu kanam jiite liggéey bi, yaakaar naa dara du sooxe, te am nañ ci yaakaar bu baax. Jàng na mële di suñu mag ak sëñ Ndiaye mële, ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw. Buñ ko àndee ak jëwriñ ji di ku mel ni Modou Fall Seck mi ak sëñ Diop mi toog, Baye Bass, yaakaar nañ liggéey bi koñ bi yëpp ñoo ko àndandoo. Yaa ne ci kanam nag xëy na mënul ñàkk jiite liggéey bi, waaye nag ka ne ci kanam moom ñi ko dar rek ñoo koy dar mu mën a àggale lenn lu mu def. May ñaan rek ci barkeb Serigne Touba, yàlla nañ ko màggal téeméeri màggal ci kanam, te mboolem lu ñuy sàkku ci bis bi yàlla na ko Yàlla mottali ba mu kowe suñuy njort. Waa koñ bi daal kon nañu jàpp ni kenn ku ne ndaw nga loo xam ne si liggéey bi ci sa loxo la ne, boo ca doxul dina sooxe. Kon nañ àndandoo ñun ñëpp dox ci, wax ci ba sëriñ ba am ci ndima ngërëmal sëriñ bi.
Waaye ñu dellusiwaat rek di fàttaliwaat li nga xam ne day yittey sëriñ Abdou Samad Mbacké mii nekk suñu ginnaaw, di suñu kilifa, féete nu ci wàllu wu ne, muy bisam bi nga xam ne amul lu dul moom, te ñu war ko organiser samedi 21 janvier, maanaam samedi bi ñu jubal ba ca toppaat. Sëriñ bi nag, comme ni ko Alaaji ji waxe sànq rek, mooy kilifa gu waa Ngaye gépp. Ndax li loolu li tax mu wax loolu, dafa am fu mu féete sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Touba di léppam ci Sëriñ Touba. Sëriñ Maxtaar féete waa Ngaye fépp ci saayir ak ci baatin. Sëriñ Abdou Samad nag nee na bisam bii nga xam ni da cee fas yéene liggéeyal Daaru Salaam gépp, jaaral ko ci Daaru Salaam, awal ko ci Touba, mu wàcc ci bépp taalibe ak bépp jullit. Mi ngi ci woo waa Ngaye gépp, rawatina pencum Ngaye jiite. Boo gisee nag mu tudde ko Ngaye jiite noonu mu wax, tudd beral leen ci ak woote, dafa xam ni jaxasoo gi mu jaxasoo Ngaye jiite loolee lu jóge woon ca mag ña la woon di rogalaat ba agsi ci moom. Kon nee na mi ngi ciy jiite sëñ Ngaye mi nga xam ni sëñ Moussa jiite mi nga xam ni mooy sëriñ Ngaye, ba ci murit bi mu gën a nekk ndaw ci sant jiite. Kon ñëpp mi ngi leen di woo ci bisam bi. Waaye ci biir woote boobu nag nee na dafa bëgg a séddoog nun, maanaam danoo bëgg a cëral ci xéewal yi nga xam ni Daaru Salaam ku ne xam na ni ñoom ñoo yor ndimbal ak yërmande, di borom dërëm ak ngërëm. Loolee nga xam ne ñoom ñoo ko séddoo ci Sëriñ Tuubaa muy dërëm ak ngërëm, la bëgg mu saawaan ci gox bi yëpp ba kenn ku ne mën cee jariñ ci saayir ak ci baatin. Kon mi ngi ci woo ñëpp, di ci jiital nag comme ni mu koy waxee Sëriñ Ngaay mu dib cër muy sëñ Moussa jiite. Ci biir njiital googee nag mi ngi ciy woo képp koo xam ni ab jullit nga, rawatina ku di taalibe, di bëgg bis ba nu ànd ko nanu ko daan ànde. Ndax lii muy def de ab fàttali rek la, moom la ko war maga ja mooy fàttali la maamam daan nekke woon fii muy Sëriñ Tuubaa, di jàngale ak di xamale. Xale bi fii doon jàng sànq di dàmbay ci askanu njiite la bokk, waaye loolu ne ci dënnam moom Sëriñ Abdou Samad mi moo ko ci def. Kon loolee war naa doyub soññe. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp ci bisam bi. Képp koo xam ne daal bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala am nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, wala sa xel mi ngi lay sant d'avance te di la xamal ni la bu sañan nu ànd bis bii nga xam ni bisub njariñ rek la, amul lenn luy lore, nu ànd koog moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko, liggéeyal Sëriñ Maxtaar Mbàkke, ndax lépp ci ndigal la ko def. Kon mi ngi woo ñëpp, te rawatina nag ñenn ñi nga xam ne ay xaritam lanu, ku lim nag juum, waaye dinaa ci tudd ñenn ñi rek, ku mel ni Laman jiite bu Mbooro, Njàmme jiite bu Fitaalee ak Baye Mbàkke Fall bu Ibrahima Fall. Mi ngi leen ciy soññ di leen xamal ni ay jëwriñ lañu yoo xam ne bu sañan ñu ñëw ànd ak moom ci bis bi. Ab taalibe nag lay njariñam mooy liggéeyal sëriñ bi. Yàlla yàlla xiir ci liggéeyal sëriñ bi ba nu mën a bokk ci nga xam ni dañuy taseeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ndax mag ñi kat, rawatina waa Ngaye Jité, seen biñ fi nekkee lañ doon sàkku lépp mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Te xam nañ ni liggéeyal ku mel ni Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Maxtaar rek ñu mel noonu rek moo koy joxe.
Ginnaaw nag la ñuy sàkku du doy, kon nañu tàllal suñu loxo rek boole ko di jëf ak a wax ak a jéem. Loolu daal moo doon message bi, ñu ngi woo ñëpp ci bis bi.
Bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul bu baax, waaye tamit di sant suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Serigne Abdou Samad Mbacké mii nga xamante ne si fii ñu toog nii moo fi suñu Serigne Touba Xaadim Rasul. Moom la ñu yaakaar fii, yaakaar ko fa nu jëm. Di leen yëgal nag bis boo nga xamante ne si mooy suñu bis, ñu koy amal at mu nekk. Bii nag ñu jàpp ko le 21 janvier bi nga xamante ne si ci la nekk. Ñu war koo amal ci bis boo xamante ne si mën na ne bisub cant la, bisub njàngum xasida, njàngum alxuraan, waaye bisub sant Serigne Touba. Ñun tamit aussi ñu war cee sant sunu sëriñ muy Serigne Abdou Samad Mbacké. Ma ànd ceeg ñi nga xamante ne si ñoom laa àndal, muy ndawi sëriñ bi, ma jiite leen ci wàllum xidma. Mu ne xidma nag mooy liggéey jaamu Yàlla, te loolu ma wax moom la sunu sëriñ digal saa su ne, heure bu la rombee wala bu ngeen diggante wala boo ñëwee seet si ko wala moom sax mu jël tànkam ñëw seet si la, ci loolu la lay wax saa su ne. Di woo sama mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, rawatina waa kër Serigne Touba ak waa kër Serigne Abdou Samad Mbacké, ñi nga xamante ne si ñoo may déglu, di déglu tamit bande annonce bi, mooy sa invitation, di leen ci woo yéen ñëpp. Bis ma nag su jotee, nin ko daan defee fii ba ñuy dem Touba, 4 fan yi màggal yi ñuy def Touba yëpp, ñooy àndandoo ak sëriñ bi dem màggalandoo ak moom, dëppaat ñëwaat Ngaye Mékhé, àndaat ak moom ñëw. Waaye tamit noonu lañ koy jàppoo tamit bu sunu bis bii ñëwee, muy bis bi ñu jàpp le 21 janvier aussi. Di leen ci woo yéen ñëpp, te xam ne su bis baa na ko ñëpp teewee, na ñëpp teel a ñëw, na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que loolu lan man, loolu lañ am, te moom lañ fas yéene defal sëriñ bi aussi. Su boobaa nag am na si ñoo xamante ne si dañ maa jiite rek, waaye jàpp naa ni maa si gën a nekk ndaw, gën cee woyof tuut, waaye damaa xaw a féeti si kanam rek, mais ñi topp sama ginnaaw ñoo ma gën a, ñoo ma man fuuf, ëpp ma Pastef, dàq maa liggéey vraiment. Su loolu amee nag, nañu góorgóorlu bu baax, gën a yokk jàmbaarte gi, gën a yokk fitna bi, yokk tamit ngëm-ngëm bi. Loolu nag moo nekkoon loo xamante ne si mënuñu ko si woon a ñàkk a def, di ci woo ñëpp, di sant suñu yaay yi nga xamante ne si ñoo nekk ci suñu wet, jiite ñu aussi tamit, du sant tamit suñu mag yi nga xamante ne si ñoo nekk ci suñu côté, jiite ñu, te ban jiitee ba léegi aussi tamit mën nañ ni dara ñaawul. Kon wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante si nit ki mi ngi koy def war na cee maanaam royukaay, tubaab naan ko référence wala déet roy, rawatina ngay roy koo xamante ne si mi ngi ci yoonu topp Serigne Touba, yoonu digle loo xamante ne si lu baax la.
Ñaan sëñ Abdou Samad lépp lu bëgg ci bisam bi yàlla nañ ko Yàlla defal ba nu mën a liggéeyal bis bi. Waaw, di liggéeyal sëñ Abdou. Sëñ Abdou moom liggéeyal ko doo sonn doo tàyyi, ndax liñ koy liggéeyal yëpp ñoo ngi ci di ko liggéey ak sama waa daayira bi, suñ waa daayira bi ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaaw di liggéey te yox yoxi wuñu benn yoon. Léegi nag li may wax, dama bëgg bis bi dikk na, bis bi mu ñëwee ñu may woo sama mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di woo, di leen bége, di woo, ndax ab koñ boo ci nekkee waa koñ ba dañoo war a bokk si ci daayira bi, ndax yow mi fekkee da ngaa war a fekk ñoo xam dañoo ñëw ci biir ñu toog ñun ñëpp ñu bokk ko liggéey. Kon nag maa ngi woo Kiné Lay, bëgg naa mu woo waa koñam bépp, ay yaama mu woo leen ñoom ñëpp, maa ngi leen di woo, di woo Xadi Kan, di leen woo yéen ñëpp, yéen a ñu war a teeru, yéen a war a taragal, ak Mbeen Caam ab sa mbay, yéen ñëpp yéen a moom koñ bi. Kon nag koñ bi bu ndikkee dañ leen fee war a fekk, ndax ñun lépp rek ñu booloo, ndax yéen la ñuy defaral koñ bi. Koñ bi sëñ Abdou mi bu fi nekkee def fi cant gi seenu sag la, ñun ñëpp dañ ko war a sagoo.
Ndax sëñ Abdou kiiwul kenn, seetaanul kenn, lu waay xewle, lu waay bëgg, suba ba ngoon ma nga ca. Kon nag bisam bii damaa bëgg ñu fonk ko, ñu def ko comme bis boo xam ne rek duutul amate benn, ñu def ko fonk ko ñun ñëpp, kenn ku nekk def ci sa pas-pas. Loolu laa leen di woo ñëpp, di woo waa Ngaye Diagne, daayira Ngaye Diagne bi maa ngi leen di woo, di woo Ami Lay Baye Laat, maa ngi koy woo ci bis bi. Maa ngi woo Fatou Diop Jëli, maa ngi koy woo ci bis bi. Di woo kee Ndey Lo mu sëñ Fallou, maa ngi koy woo. Maa ngi woo Assay jiite, maa ngi woo waa Njóob, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, di woo waa Paal, di woo waa Ngaay gépp. Bëgg naa ñëpp ñëw jàpp ci bis bi ba bis bi réussir. Kon nag bis bi bisub sëñ Touba la, bisub sëñ Abdou Samad la, bisub sëñ Matar Mbacke la. Waaw, di woo waa kër sëñ Matar, yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci. Di woo Mbayta Seck, mu woo ab daayiraam, ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Waa Ngéwal, yéen ñëpp, bàyyiwuma benn doomu aadama, képp ku nekk si dëkk bi rek woo naa la, ngeen ñëw ci daayira bi, ñu jàppoo ko, liggéey ko ba daayira ba mu réussir. Waa cant gi bëgg naa mu def cant gun mu sa def gi dàq ko, incha Allahu. Maa ngi koy ñaan Yàlla, di ñaanal ñëpp, di ñaan ndax suñu daayira bi dañoo bëgg daayira bi jëm ca kanam. Ñu ngi koy am jom nag, ñu ngi def daayira àllarba bu ne, ñu ngi daayira, ñu ngi woo ki nuy jàngal, mu nuy jàngal. Bëgg naa jigéen ñëpp bokk ci daayira bi. Man bëgguma kenn des ginnaaw, kenn ni ndoye damaa def ni def ni maa jiitu nag, da ngeen maa jiital, wante yéen a moom daayira bi. Kon nag ñun ñëpp nañ ñëw booloo, ñu àndandoo, bëgg bëgg bëgg, bokk bëgg bëgg, bokk pas-pas, bokk Serigne Touba. Ndax Serigne Touba képp ku ko liggéeyal doo ko réccu ba abadan. Sëñ Abdou Samad tam ku ko liggéeyal dina la fay, ndax du taxawu na ñëpp, bëgg na ñëpp, gërëm na ñëpp itam. Bëgg na kenn koo xam ne rek dina taxaw ci sa bunt, fëgg la, nuyu la. Loolu rek mooy àddina. Waaw, yal na Yàlla defal jàmm, yal na fekkee lépp te tal ko.
Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Abdou Samad ak sëñ Maxtaar Mbàkke, yàgg fi lool, suñu borom may leen wér. Di woote nag, sëñ Abdou Samad a woote, mu sëñ Afe, di rakk sëñ Matar Mbàkke, topp sëñ Matar rek. Foo gisul sëñ Matar gis fa sëñ Abdou Samad, mu nangul ko lool nag. Kon sëñ Matar, sëñ Abdou Samad moo woote cant gi, ñu ciy woo nag bépp jullit rek, ñu ngi lay woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di woo daayira yëpp, di ci jiital nag daayira bi nga xam ne moo ne ci kër gi, muy daayira Ndoye Jaxate, di ci teg xale yi, daayira xale yi fi nekk nga xam ne ñoo tudd Safinatu Amaan, ñu ngi leen di woo, te Cheikh Gueye ne ca bopp ba. Di ci teg daayira sëñ Maxtaar Mbàkke bi, te Babacar Diop nekk ca bopp ba ak soxna Aram Diop, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo waa Jannatu Firdawsi, te soxna at say jiite ak ñoom Awa Gueye jiite ak ñoom Nogay nekk ca bopp ba, ñu ngi leen di woo. Di woo daayira Maam Jaara Buso ba nekk Kawsara, te soxna Faat Diop jëli jiite ko, moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi, bëgg mu jàpp ci bu baax a baax a baax, moom soxna Faat Diop jëli. Di woo waa doone Maam Faat Jaxate yi, ñu ngi leen di woo ñoom itam, te jëwriñ ji di Xaadim Caam, moom itam ñu ngi koy woo ak ñi mu àndal ñëpp. Di woo waa daayira Cheikh Ndigal Fall, te dan jiite nekk ca bopp ba, jigéen ña soxna Maram Ndiaye jiite leen, ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo waa daayira Moustarchidina, muy suñu mbokk tijaan yi nga xam ñoo bokk dëkk dëkk bi, te lu ñu xewle sëñ bi da cay dem, ñoom itam ñu ngi leen di woo. Ki ne ci bopp bi di soxna Kiné Sarr ak soxna Fatma Ndiaye, yaa Seydaat Fatma Ndiaye, moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi moom itam. Di woo daayira Maam Jaara bu nekk ngay jiite, te soxna Awa Fall jiite ko. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax sëñ Abdou Samad Mbacke mii mu sëñ Afe mii tàngam luwul kenn, képp ku woote ma nga ca. Kon amuñu nag lu dul bis bi, di ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu fekk ak tal ko. Di ñaanal nag sëñ Modou Mamoun Diagne di suñu waajur wi nekk ci jotaay bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal fan mu gudd, ko ànd ak wér lool. Woo nañ ñëpp nag, murit, xaadir, tijaan, laayeen, woo nañ ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Wa zakkilub bi waftax rabbiya fatxan mubinan la yura li misliya. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Su ngeen déggee woote bi, xam ni kan moo xewle, Serigne Touba Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xamante ne si moo fi nekkal jëwriñ sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbacké. Mu leen di fàttali bis bii nga xamante ne si At mu jot mu koy defal Yàlla, di ko defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko defal Serigne Touba, di ko defal maam bi tedd ja. Mu ci woo képp koo xamante si yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, rawatina nag jànkati xaside yi nga xam ne si ñoo ngi ci Ngaay ak li wër Ngaay, nga xam ne si dara ñuru ko lu dul alxuraan ak xasaayit. Comme ni mu ko waxee démb rek ci bis bi nga xamante ne si moom la fédération bi taxawoon, mu wax ni dafa bëgg kuréelu Jaysun nga xamante ne si maanaam mbokk taalibe yi nga xam ne si ñoom la seq Serigne Touba te ni yëkkati xaside yi nekk ci dëkk bi ak li ko wër. Mu wax ni kuréelu Jaysun la bëgg. Kon képp koo xamante ne si yaa ngi ci ak kuréel muy Ngaay ak li wër Ngaay, na nga xam ni woote bii mooy sa woote, mooy sa invitation. Fépp fu ci waay nekk, boo xisee dégg kàddu gi rek, na nga xam ni li mooy sa diggante ak sëñ bi, bataaxal bi nga xam ne si mooy bi ñëw ci yow. Kon mbokk jullit, mbokk taalibe yi, war na santaat bu baax a baax sëñ bi. Kat dafa am loo xamante ni si ñun la ci Sëriñ Touba séddee mu yëkkati xasida. Kon buñ ci sëñ bi woowee dañoo bëgg a dimbali. Kon képp koo xam ne si ab kuréel kat nga te nga dégg lii te déggoon kàddu yi ni ko sëñ bi waxee dem, ñoo la ci soññaat, di ki soññ suñu bopp, rawatina kuréel yi nga xam ne si ñooy jëwriñu kuréel yi, rawatina kuréel Matlabul Fawzeyni ak kuréel Hizbut Tarqiyyah Daara Xudoos, nga xam ne si maam ñooy ñi nga xam ne si ñooy daati dëkk bi. Kon ñoo ngi leen ko yëgal, wàcc si ci kuréel fédération bi ak kuréel yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi yëpp, ñoo ngi leen ko yëgal. Kon ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu tamit mbokk taalibe yëpp, di jiite si nuyoo bi xalif général des mourides sëñ Muntaxa Mbàkke al Bachir, di naan sa borom yàggal ko fi, guddal fanam te wér ay këram. Di si jiital sëriñ Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal moom it, di si ñaanal tamit sëñ Modou Makhtar Mbàkke di jëriñu sëñ Touba fii si Touba Ngaye, di ko ñaanal tamit sunu xalifa bi nga xam ne tamit moom lañu sëñ Touba booleel muy sunu bunt di Cheikh Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool si kanamu njaboot gi yëpp, guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba tamit li mu naar a liggéeyal maam ju tedd ja yàlla na si am ay ndam yu kawe kawe kawe. Lépp lu Sëriñ Tuubaa di séddale si mboolem taalibe yeeg mboolem njaboot geeg lépp, yàlla bu ko si kenn ëppale. Di soññewaat bu baax si bis bi nga xam ni moom lañ dëgmal di le 21 janvier, muy bisub cant yoo xam ni Cheikh Abdou Samad Mbacké moo koy def, di ko darajaaleel borom Tuubaa. Te it ñu ngi ci soññ képp koo xam ni rek mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, di woo ñëpp si bis boobu nga xam ne moom lañ dëgmal. Di si soññaat bu baax tamit ñun ñi nga xam ni ñoo féete fii si daara ji di waa daayira Safinatu Amaan, di ci jiital suñu jëwriñ Sëñ Amsa, ñoom Maam Thierno, ñoom Sëñ Xaarim Fall, ñoom Sëñ Abdou Fall, ñoom ñëpp bawuñ kenn. Soxna yi ñi si jiital soxna Rugi ak soxna Ndey Soxna, ñoom bu leen tuddee daan koy yóbbu nañ mbooloom yëpp. Te xam ni tamit képp koo xam ni mi ngi ñëw si bis bi rek ñun la fi dikkal, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, xam ni bis bi tamit sunu bis la. Lépp loo xam ni dafay war rek mën na ni ñun la war. Te it si wàllum organisation bi, si wàllum accueil bi ak lépp rek, mboolem kilifa yi ku fi ñëw ñu xam nan lan la mën a dalalee, nan la wala accueillir ak lépp lu si mën a am. Organisation bi tamit di si jiital sëñ daan sëñ Cheikh Gueye, xanaa wàllu woowu moom moo ko yor, di muy wàllum bâche yi, wàllum mbool yeeg yu ni mel. Loolu lépp rek daanaka ñu ngi si soññaat bu baax a baax a baax waa daara ji. Waaye tamit di si soññ képp koo xam ne tamit liggéey Sëñ Tuubaa képp moo la ñor, ndax daanaka liggéey bi lu mu gën a yaatu si mbokk taalibe bi rek muy gën di jariñu. Kon daanaka jëru kàddu yi di bari yenn bari yi, ñu ngi si soññewaat bu baax a baax, te di si woowaat tamit mbokk taalibe bi yëpp ñu ñëw daal di jagal bis boobu nga xam ni bisub Sëñ Tuubaa la. Te tamit képp koo xam ne da ngeen ni ab taalibe Sëñ Tuubaa nga te liggéey Sëñ Tuubaa, yaakaar naa jëru sax ñu lay woo si bis Sëñ Tuubaa yi. Kon dañuy tub bu baax di wàcc foofu kàddu yi rek.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi rilwan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te Yàlla àggale ay yéeneem te mu ànd koog noonu ak mbokki taalibe yëpp ak mboolem jullit yi ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp. Di ci teg Sëriñ Mouhamadul Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bii di Ngaye Mekhe, nekkal fi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Samad moo leen di fàttali bis bi muy woote, ni nga xam ne mbokki taalibe yi nu jiitu wax nañu ko te leeral ci yu baree baree bari. Moo koy woote fii ci dëkk bi. Waaye ci biir loolu, ginnaaw ba mu jiitalee xalif général des mourides, teg ci kilifaam gi nekk fii di Cheikh Mouhamadul Mokhtar, day delluwaat nag ca waa Sëñ Afe ga mu bokk, jiital ña fa Yàlla jiital, tàmbale ko kay xalifa Sëriñ Afe di Sëriñ Saliou Mbacke ak Sëriñ Abdou Lakram mu Sëñ Basiiru mi nga xam mooy xalifa Sëñ Basiiru way juram, di ca teg Sëriñ Abdou Lakram mu Sëñ Modou Farmata, di ca teg Sëriñ Cheikh Ndiine mu Sëñ Modou Farmata, di ca teg Sëñ Moustapha Abdoul Akram, di ca teg Sëriñ Abdou Baaxe Xaasim, di ca teg Sëriñ Abdul Wudoot ak njabooti Sëriñ Afi gépp, di ca teg Sëriñ Mouhamadou Sëriñ Abo ma Sëriñ Abo Mouhamad Mbacke mi nga xam mooy xalifa maamam Cheikh Modou Mamoun Mbacke mu Daaru Salaam, di xalifa Daaru Salaam, di ca teg Sëriñ Cheikh Anta Mbacke, xalifa Sëñ Modou yoo xam muy jëwriñ di Daaru Salaam ji, di ca teg Sëriñ Mbacke Anta ak Sëriñ Ahma Sëriñ Mbacke muy xalifa Alaaji Tàkko ak Sëriñ Ahma Gaawaan mi nga xam ne mooy magi soxna su tedd sii, ak njabooti Sëriñ Afi gépp, ak njabooti maam Cheikh Anta Mbacke gépp, ak njabooti Sëriñ Afi gépp, ak juróom-ñaari penc Tayba yi nga xam ne si ñoo di ay bokkam, ndax mbay ca sa wewu tànk. Ci biir loolu, bu ñëwee fii ci dëkk bi, bu nuyoo kilifa diine yi, dina ci teg kilifa aada yi. Mi ngi tàmbale ci Alaaji Modou Fall Paal ak njabootam gépp, mooy imaam ya topp ci moom. Ngay Jaañ, Alaaji Mor Xuja Jaañ ak imaam Cheikh Jaañ ak imaam yañ fa nekkal yëpp, imaam Mbacke gi, imaam Nasir. Di nuyu Alaaji Mor Xuja Jaañ, di nuyu juróom-ñaari penc Tayba yi, waaye di nuyu waa Bayti Daxaar ak waa Ndiine ga nga xam ne fa la wuy juróom nekkan. Ci biir dëkk bi, waa Njóob, ma Paate Jóob may chef de quartier bi, ak imam Khalifa, ak imam Khalifa ma ca des, ak imam Khalifa meneen mi. Di nuyu waa Muxtarsi diina wal Muxtarsi daat ak ñay kilifa yee ca bopp baag ña ca topp ñëpp. Di nuyu waa daayira Mutamassikina ba nga Abib Xuma ak sëñ Duudu Samb ñoo ko jiite, Alaaj Duudu. Di nuyu mbooleem daayira ñi aju ci Muxtafina te sëñ Abdul Aziz Diop jiite ko. Di nuyu mbooleem ñi nga xam si ñi aju na ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sy, Ahmad Tidiane Serif radiallahu anhu. Di nuyu imam yi ne ci dëkk bi yëpp, ngay jiite sëñ jàng na li mën na leen, waaye imam ya fa nekk di imam Moussa jiite, ginnaaw ba mu nuyoo xalifa ba di imam Serigne Moussa jiite sëñ Ngaay, imam Moussa jiite, imam Fallilu jiite, imam Balla Kan, imam Abdoulaye jiite, ak imam Amdi Guèye ak mboolem ñenn ci jumaa ji di bayaan di leeral kilifa yi nit ñi seen diine. Di nuyu fi kilifa yi dëkk bi, tàmbale ko ci monsieur le maire Alaaji Magat Wadd ak mboolem ñi mu àndal ci liggéeyu maire ba. Di nuyu chef de quartier yëpp ci njiital Alaaji Bàcci Lay. Di nuyu meeru Meewaan mii nga xam ne ci moom ci wàllam la dëkkee. Di nuyu meeru Kuul. Kon bàyyiwuñu ci kilifa diine yi kenn, bàyyiwuñu ci kilifa aada yi kenn. Mu wax nag ni bis boobu dafa am leneen lu mu ci bëgg a boolewaale, muy doon na nisar liggéeyal Yàlla, te kuy liggéey Yàlla da ngay am barab boo ko liggéeyale. Ñu jox ko barab bu tedd nag bu mu bëgg faa def daari alxuraan ak école boo xam ne si dana ci jànge wàllu addina ak ya ci aju, ndax diine ak addina ak addina ëllëg, tey ak ëllëg ñooy ànd, tey jii ak ëllëg ñooy ànd. Moo tax mu bëgg a defar Daara alxuraan ju xale yi danañ ci jàngi alxuraan ba mokkal ko, jàng fa xam-xam, jàng fa arab, am ak école français boo xam ne si franco lay doon. Bëgg faa def itam néegu Yàlla bu mag ak yee ci aju ak dëkkuwaayu ndongo yaag ña leen di toppatoo. Loolu nag nee na mi ngi ci woo ñëpp, fas na ko yéenee tàmbali. Sun borom nag ko tàmbali moo lay àggaleel, yal na ko Yàlla àggaleel te nu fekkee ci lu baree baree bari. Fas na yéene daal ànd ko mboolem jullit yi yëpp, defu ko nag ngir jëmmi boppam, daf ko nga def ngir diine lislaam, bëgg koo ànd ak jullit yëpp, ndax Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Loolu moom la àndeek ñëpp, moo tax it ñëpp wëlbati ko jox ko seen loxo, ñi ko mag ak ñi tolloog moom i at ak ñi mu mag ak ñi mu maaseel ñëpp, kenn ku ne jox na la sa cër, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Wëlbatiku nag jàpp sëñ Maxtaar def ko muy sëñ Tuubaa fi kanamam. Loolu nag bokk na ci sax noonu lii ni ko gën a nawee, bokk na ci li ñu gën a fonke. Mu boole ko itam ab yar ak teggin, jox ko cër bu mat sëkk. Waaye ku toppee danañu la topp, ku leble lu baax danañu la ko fay. Da ngay gis muy wéet fi barab di waxtaan ak nit, naa ko: "Ah, na nga defal sëñ Matar nangam, na nga toppatool sëñ Matar nangam," fàtte boppam. Wante nag loolu sunu borom dana ko ko fay. La nga yéene sëñ Matar, sëñ Matar yéene na lu ko ëpp. La ngeen bokk yéeneente, Yàlla na leen ko Yàlla defal te muy seen njiglaay. Kon ñi ngi woo mboolem julit bu dëkk ci gox bi. Kilifa yi wër dëkk bi nag, li mën na leen ca rajo ba ci ay jamono, waaye nee na ku bindul leetar, ku dégg woote bi rek mooy sa leetar. Tàmbalee ko Kuwul, kilifa diine ya fa nekk, Touba Kan, Daaru Gay, mënuñoo lim, Mirina Ndaxaar ak dëkku Touba Kan, Touba Joor, Ndang, Ndeer, Guyat, Njaasaan, bawul kenn. Mi ngi ñaanal it ki nga xam ne mooy xalifa général Tijaan, Yàlla Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko ak wér, ak mboolem xalifa yi diine lislaam yëpp. Moom daal nee na tàllal na loxo mboolem ku wax ashhadu an laa ilaha illallah, na ko maama waxe wan ni bu leen noonu kenn koo xam ne si gémmiñ ga sax ci jëmm ma ngay wax laa ilaha illallah. Foofa la teg tànkam di woo ñëpp, di ñaan Yàlla leen Yàlla indi ci jàmm, nu bokk àndandoo liggéey bi, naalal fi Yàlla am néeg, naalal fi sunu borom daare alxuraan ak école boo xam ne si xale yi danañ ci mën di jàng seen mbirum addina, ginnaaw bañ jàngi seen mbirum diine ba àggal. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal nag sunu borom sàmm ko, wattu ko, aar ko te yàggal ko fi. Ndax sunu borom dogal na, macha Allah, Yàlla bu ko cet jiitu. Xam na fi muy teg tànkam, jaamukatu Yàlla la. Fa mu àgg sax ci jaamu ay atam àggu fa, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, wattu ko, aar ko. Boo gisee nag nun nu ëpp koy at, walbatikuwaat bu ñu yónni woon sax nu dem, jikkoom ji moo waral loolu. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ba ko sunu borom di tagg, jikko rek la ko tagge woon. Moom itam la mu sant ci jëmmi boppam mooy ni Yàlla daf maa yar te rafetal yar bi. Kon Yàlla yar na ko, rafetal na ko, jox na ko xam-xam, macha Allah. Yàlla na ko wërsëgoo mboolem jullit yëpp. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm nag yéen ñii di xëy na Jibi ak yéen ñi nga yéenay organiser bis bi. Na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Yàlla leen ci Yàlla jàppale. Te lu ngeen ci yëngu, Yàlla na doon ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla na ci laax ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nag jottali nag nuyoo waa Daaru Salaam gépp, ndax waxtu wi démb noo nga fa. Te moom Daaru Salaam la bokk, ndax sëñ Afe ak sëñ Touba ak sëñ Maam Cheikh Anta ñoo bokk lépp. Sëñ Afe ak Maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay. Maam Afe meññi ko, Maam Cheikh Anta meññi ñii mu doon lim. Kon lépp benn la, lépp sëñ Touba la, lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp suñu borom la. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew ak mbokk yi nar a seetaan, maa ngi nuyu ñëpp, Di sant ñëpp. Ñu nuyoo bi nag ma ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, yàlla na ko Yàlla yàggal. Di nuyu tamit xalifa Sëriñ Afia Mbàkke muy Sëriñ Saliou Mbàkke moom Sëriñ Afia, ak suñu mag ji nga xam ne Yàlla moo ñu ko boole fii mu nekk, ñu bokk nekk fii te Yàlla boole ñu ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa mi Sëriñ Muxtaar Mbàkke, ak suñu mag yi bopp ñi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Bass mi nga xam ne mooy sama waajur mi Sëriñ Abdou Karam, am Sëriñ Basiru Sëriñ Modou Farmata. Di woote kaddu yi doy na sëkk. Bis bi day bisub lislaam, fas yéene cee woo bokk yi ak jàmbur yi, tama tàmbale ko dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal, muy jigéen ñi nga xam ne ñoom laa koy àndal ak góor ñi nga xam ne ñoom laa koy àndal. Moom Sëriñ Modou Mamoun Diagne mii bañ ko tàmbalee ba tey ñoo ko àndoon, kon yàlla na yàgg. Assane Sow yoroon liggéey bi batale ko Birane mi ak ñoom jibi ñi, ndax jibi mii moom nga seet ko ñoo ko ànd ba tey. Kon bis bi bisub lislaam dañ cee bëgg a woote waat suñu baskat suñu waajur dañoo dénkoon nañu ab muus deful lu gën pepp nag, ab sëriñ deful lu gën jàngale. Suñ bàyyi ñu ko dénkoon tegaat ci ne ma addiyee Sëñ Tuubaa, addiyee Sëñ Tuubaa ji, addiyee Sëñ Tuubaa ji waroo dëkk di ko jëfandikoo te doo ko liggéeyal ci njabootam ci. Demal nga jàngale ci alxuraan. Ana boo xam ne sax waaj naa bay tukki ñëw seet si Modou Mamoun Diagne mii, mu génne kaamil wan ma ko na ma xale yee ko bindi, ma fam mu yoon daal sampal sama daara tàmbalee jàngale waat. Benn bis waaj naa bay tukki ñëw seet si ko moom mii, mu génne kaamil ne ma lii samay dongo yee ko bind, dañuy waaj ab tari, ma fomaat yoon ma daal sampaat gën a góorgóorlu waat ba tey am ñu mokkal. Kon ma sant Yàlla ba ren ji am na ko ñu war a tari, kon loolu sant Yàlla la. Ginnaaw ñu nag lislaam moo ñu teral, jaar ko ci keroog sëñ bi ñu ciy kerloo, kon lépp sëñ bi dañ ko war a delloowaat. Lii ñu naal mënuñ ci dara, la hawla wala la hawla lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amuñu pexe, amuñu kàttan, suñ pexe suñ kàttan muy Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dañoo ñaan rek mu bokk ci ñaan yu Sëñ Tuubaa ñaan yi xam ñaan Sëñ Tuubaa ñaan na ko te Yàlla nangul ko ko, loolu lañ bëgg mu nangu ci, mu bokk ci rek. Ndax lu ñu fi jox ci dëkk bi tamit lislaam a tax ñu jox ñu ko, kon moo tax ñu koy delloo lislaam. Foo xam ne mën na 3800 mètres carrés, kon def fa daara joo xam ne ay xale yu bari dañ fay nekk di fa di ñor leen seenu dund. Def fa école boo xam ne ku génn ci jàng daara ji mën a jàng ci école bi, ak jumaa joo xam ne ku waxtu julli jotee nga dem nga dugg jumaa julli. Lii mooy suñu yitte, amuñu benn yitte bu dul bii. Ndax suñu waajur góor loolu la ñu digaloon, loolu la ñu digaloon. Kon nii ko ñoom Ndoye ak seen waxe, ànd ko ñoom ñuy àndal bis baa ngoog, gan ñi seen i gana ngeen taxaw ci suñ jibi yàgg biraan gan ñi fi mu ñëw ak si Modou Mamoun Diagne, gan yi seen i gana ngeen taxaw leen te jàpp te teeru leen. Maa ngi am ñi ma bëgg nag moo leen borom xam-xam daal ñu ngi leen ci woo, tàmbalee si Cheikh Abdou Wadoud ak sëñ Mbacke Abdourahmane, docteur Khadim Sylla ak borom xam-xam yi ci dëkk bi, ngir ku fi ñëw mën a am loo yóbbaale, mën a am loo yóbbaale. Fàttewuma sama bokki bopp yi nga xam ne ñoom laa bokkal kër Sëñ Afe gépp, ñii di samay kilifa, tàmbalee sëñ Abdou Karam, sëñ Modou Famata, sëñ Afe, sëñ Modou Maam tudd na ko ak ñëpp. Sama néegu sama waajuru jigéen muy waay Tayba, juróom-ñaari penc yëpp sëñ Ousmane si li jiitu ko, sama maam sëñ Ousmane, ñëpp maa ngi leen ci woo, bàyyiwun kenn. Daayira yii toll ci 40 daayira ak benn, Jibi Jaañ ak Mourtala dina fa dem ba dina woote ànd ak ñoom seen ñi dem fa yëgal wax yëgal leen ko. Li ma ko waxoon baax tamit na ko li ren li ma bëgg li mus am ngay laa bëgg mooy jëysun 313 yoo xam ne dañuy taxaw di jàng xasida ci benn jotaay. Fu kuréel mën a nekk danañ ko ñëw ñu fas yéene ko def. Lu ñu am nag des na ko ci def ci bis bi. Lu baax rek tax ñu koy def nag. Fas ñu cee def lu wuteeg sunna, fas ñu ko def, fas ñu ko cee def. Li tax nag ku wax ne Daaru Salaam, Daaru Salaam kër Sëñ Afe benn la, li ko suñu wër maan waxee, ñëpp benn lañ, askanu Mbàkke gépp benn la.
Ndax Sëñ Matar mii fii la ñëw fekk ko fi, Yàlla dogal ñu fekk ci dëkk bi, Yàlla boole ñu ñu bokk ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ñu andeen ko ci andin wu rafet, Yàlla na yàgg. Àgg na ci ba ay bokkam mboolem kër Sëñ Basiiru xam ko. Àgg na ci Sëñ Bas Poroxaan mi nga xam ne suñu wóorlee, suñu xarit lépp la, dana ko booy ñëw Poroxaan sax bul ñëwati Poroxaan mukk te àndoog Sëñ Abdou Samad. Kon loolu lu rëy ci ñun la. Loolu nag lu yàgg la, ndax suñ ñaari maam yi, muy Sëñ Basiiru muy maamam, Sëñ Mor Farmata sama maam, Sëñ Tuubaa bi mu génnee, bi mu demee ci géej gi lañ gënee àdduna. Bi Sëñ Tuubaa bi mu ñëw dafa dellu si, daan nañ ma indil gone yi judd sama ginnaaw. Biñ ñëwee Sëñ Mor Farmata mi ngi toll ci gone comme Mohamed mii, na sëñ bi yaay bàyyi Cheikh Bass, mu ne ko waaw. Moo ko dégg da ngaa tukki woon, mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ñu indaaleel? Sëñ Tuubaa ne ko lépp la leen indaaleel. Ginnaaw tamit yoon wi ñoom ñaar lañ boole woon commission bi wàllu diine jëpp, Sëñ Basiru dañ ko joxoon ak Sëñ Mor Farmata ñoo ko yoroon. Kon loolu dañoo boole ak li ñu boole dafa bari. Kon bi ñu ñëwaatee fii diine ji muy liggéey Sëñ Tuubaa bi ñoo ko war a ànd. Waruma bay sama sas, muy bay aw sasam, tool benn la war a nekk, ñu bokk liggéey. Ndax mbirum sëñ bi rek liggéey lépp, kon moom lañ ko war a àndal. Ak bokk nag kan noonu rek la war a mën a ànde, war leen mënuñ caa séentu leneen lu dul loolu. Mu jiitu ñu topp ci ginnaawam, taalibe bi yëpp nag àndaatoo ñu topp suñu ginnaaw rek. Ñu sant nag mboolem ku fi yor, mboolem tijaan yi fi nekk yëpp, suñu wëllër lañ, suñu xarit lañ ñëpp. Suñu mbir maam lim na ñëpp.
Imaam Youssou Diop.
Imaam Youssou Diop, waaw, ñu ngi koy woo imaam Youssou Diop. Mboolem ku yor wàllu wéru tijaan mën naa ci dëkk bi suñu wëllër, suñu xarit la, ak xaadir ak ñëpp ñi fi nekk. Loolu tamit ak sant Yàlla la. Lii am ngaay tamit ci diggante murid ak tijaan ak sant Yàlla la, loo xam ne kenn du wéet jëw sa morom, loolu ak sant Yàlla la. Loolu Yàllaa ñu ko defal maag Sëñ Matar Mbàkke mi, loolu lañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Loolu ñu koy sant, ñu sant bu baax a baax. Kon Sëñ Moodu mii tamit ñu ngi koy sant, ndax daa jàpp ne si soxna Anta Ndiaye moom li la ko si Musaa Ka wax nag, wàcc ne jur na bi yaaram muy maam si Anta jur yi limaan muy Sëñ Afe gàlliwu leen ci maaram. Jàpp-jàpp boobu la jàpp, moo tax mu jàpp kër gi muy genn. Ba ci addiye yi leetar boobu Sëñ Abo bind noonu la ko bind, addiye waa kër maam si Anta ak Sëñ Afe la bind. Kon loolu tamit Yàlla na yàgg. Kon sant nañu bu baax. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyuma ci tàmbali sama kër gi ba ca ndox ma, tàmbalee fii ba Touba, réew mépp dégg su ma woote nag, muy bokk di wëllëre di xarit, woo naa la. Fu ku dégg kàddu gi na xam ne mooy suñu woote. Ngay nag dañoo jàpp ne ñëpp suñu wëllëre moo tax mu ñoo séddale carte, ndax séddale dajul ñëpp, ndax daanu daju suuf. Kon maa ngi woo soxna Anta Mbàkke tamit bi nga xam ne mooy suñu mag di suñu tawu baay. Waaw, ñëpp ñu ngi koy woo, fàttewuñ ko ak ku mbokkal. Di nuyu ñëpp, di sant mboolem daayira yi. Bis bi daal mi ngi noonu, seen bisa, di ci woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.